Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Di nuyu kullum kuy safoo SBT rek, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, joxal sa wàccuwaay bu baax a baax. Ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñi caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko, muy waa 4 ak waa 10. Maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Tey seen émission Seet si Mbër ñëw Sam-Sam, ñëw jàmm gën, ñëw tëli Maam Jaara, ñëw seet si xale, seet si ndaanaan, seet si yaakaar si biir famille am. Ni ñu ko perse ko bàyyi mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, salaam salaam waa kër, maa ngi di fay, maa ngi am tawféex. Waaw, maa ngi di bëggee wér, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di sant nag sama gaay yi quoi. Waaw, ndax dañuy sonn si man ak Serigne Touba Mbacke. Bala maa dara tamit di sant sama mbokk séeréer yi. Waaw, fogole séeréer e maxey gidma nuun fop. Waaw, ku refna no xolo no simangolum quoi. Waaw, di leen sant yéen tamit, ndax xam nga tey fu mbër mu ndaw nekk ngeen ñëw génnee ko, loolu tamit ñu ngi siy sant bu baax quoi.
Ñu bëgg a xam kii wax mooy kan.
Waaw, ki mooy Drago 2. Waaw, Drago moom xale la quoi. Waaw, xale bu la bu yaroo Sam-Sam, màggee Sam-Sam, billaay.
Yaa moo nekk ban écurie?
Waaw, man maa ngi école de Jali Birama Thior, écurie Jali Birama Thior laa nekk. Waaw, maa ngi Jali Birama Thior.
Drago débuté si làmb ban année?
Waaw, man moom ma duggee si làmb moom yàggul, wax dëgg yàlla. Waaw, amaan tey fu ma egg si làmb nii tamit nag sama jom la, mais amaan na tey sama écurie sax maa fi gën a doon booy, maa fi gën a nekk xale.
Fan nga njëkk a takkee ngemb mbapat?
Man waa na man fii laa njëkk a takkee ngemb, fii nii si gaale bi. Waaw, si gaale bi ñu nekk nii fii laa mujjee.
Génne combat nommé nga njëkk a takkee ngemb wala tournoi?
Man waa combat nommé laa njëkk a takkee ngemb.
Yaa kan?
Man sama benn booy fii rek, Fallou booy no Fallou tudd quoi, Ndio numéro 2. Waaw, moom sa instant moom mu ngi si arène bi, moom laa njëkk a bëreel, moom laa njëkk a bëreel daan ko. Waaw.
Tey jii si làmb, si mbapat, yan dëkk nga mbapat at yan koñ nga mbapat tournoi?
Waaw, man fii nii Sam-Sam mën naa ne tey fii nii fu fiy bayal rek mooy loolu, bëri naa fa, bëri naa fa. Waaw, ndax suñu borom suturaal ma ay jàmm gën fii, ay géejawaay yëpp, côté yooyu yëpp laal naa fa. Mbapat moom waaw suñu yëf la daal.
Tey jii si mbapat, ñan ñoo la fi daan ñoo xam ne tey ñu ngi wane seen bopp si arène bi, wala ñoo fi daan ñoo xam ne ñu ngi wane seen bopp si arène bi, Drago?
Instant bi fii nii si mbapat, su lay gaynde numéro 2 nekk jàmm gën si Kambaaw. Waaw. Waaw, si ñoom Force quoi ak Petit Lo. Petit Lo daan naa ko tournoi soq.
Petit Lo ban?
Petit Lo jarbaatu Modou Lo, daan naa ko tournoi soq, fekk naa ko paasal tamit zongale ko. Su liiree indi waa su ku seetaane interview bi dina xam koy waxam moom nii bu baax.
Soq première édition wala deuxième édition?
Deuxième édition bi. Deuxième édition.
Fa nekkoon?
Waaw, man ak ay ndaanaan, ay Jacob Balde yëpp a ngi fa woon. Waaw, ma sama doom yaay ñoo àndoon fii sa Sam-Sam.
Kan moo fa final jour boobu?
Jour boobu, jour boobu Pokola moo jël final bi nag.
Si kaw kan?
Pokola no xaw ma ne si kum ko jëlee. Man benn gaan bu dëkk fee ne Pikine, mais jàpp ma tur bi sax.
Yaa ngi dëkk Pikine wala Malika?
Non, Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk wala Malika?
Non, Pikine la dëkk.
Bu baax.
Non, Malika, ku dëkk Malika génnee ma si làmb, non non.
Tournoi soq bi Jacob di jël, bi Pokola di jël final bi.
Waaw. Wax nga dëgg, waaw, benn gaan bu dëkk, waaw, Malika la dëkk, waaw, wax nga dëgg kay, Malika la dëkk.
Tek Choc moo la génnee.
Waaw, Tek Choc moo ma génne, waaw.
Tek Choc moo la génnee.
Tek Choc moo ma génnee, dëgg la. Waaw, dëgg la, waaw.
Yooyu da ciy baax quoi, bu ngeen yeggee ngeen di xool seen adversaire fi mu dëkk pour ëllëg ak si biir bu ñu leen koy laaj.
Dëgg la, waaw, loolu noonu moom da ciy baax, dafa am solo, dafa am solo, waaw. Bilaay.
Si dëkku àll yi, fan ak fan nga mbokk?
Man Joal, dem naa Joal, ay Ñoojoor, ay Fimela, côté yooyu yëpp na mbapat naa ko.
Raw gàddu, lese, luur wala poussière?
Waaw, luur man des fois man damay dem sax ñu ne benn catégorie moo fi nekk, ma bëre fa, mooy loolu lu ma am jël. Waaw, ndax ay mbër yu ndaw lañ ko wax, te tamit làmb tamit lañ yaakaar, te làmb mooy suñu lépp.
Kan moo la mës a génnee si simple bi si àll bi, koo xam ne tey jii xàmmee nga ko si?
Si simple si àll bi. Waaw, mën naa ne combat mu mujjee bëri nii rek fii nii, Papa Boy Djiné fii nii Fatick. Waaw, Joal, Papa Boy Djiné moo fa mujjee génne.
Moo la génne.
Waaw, Papa Boy Djiné bi.
Si combat préliminaire yi la wala?
Waaw, si combat préliminaire la.
Papa Boy Djiné.
Waaw, Papa Boy Djiné.
Moo ko jël.
Papa Boy Djiné, non non, jëlu ko de, quart de finale la ñàkkee. Waaw, quart de finale la ñàkkee.
Est-ce que xam nga mbapat li muy def si mbër mu
Waaw, mbapat da lay yokk lu bëri, mën nga see jël tamit miin tamit public, mais ñun moom géew moom kenn duñ ko jàng la, ñu dañoo juddoo si làmb, yaroo si làmb, moom làmb ñu mënuñoo jaaxal quoi. Waaw, tey waaw léegi la làmb, waaw léegi la làmb neex nii la boo ko jug ne mbër laa. Waaw, mais ñun làmb ñu suyee si benn côté ñu dañ ko doon quoi, suñu yëf la.
Waaw, suñuy maam, si suñuy lépp, suñuy ndijaay ak lépp, bak Serigne Bamba Mbacke. Ndax teg sama ñun tamit ay doomu séeréer lañ. Def naa ko loolu rek. Waaw, ñun ñu ngi ma sam papa mu ngi dëkk fii nii, sam papa mu ngi dëkk Njenne. Waaw, sama yaay dëkk fii nii Gelongal. Waaw.
Dégg nga séeréer bu baax?
Waaw, dégg naa séeréer bu baax.
Xale yaa fogole séeréer.
Waaw, fogole séeréer. Waaw, yow kay maxey gidma den rek iyo kay.
Est-ce que ke na leyel na njom no seereer, est-ce que waxey fi'an?
Iyo kay, maxey fi'an paax.
Waxey fi'an a paax?
Iyo, maxey fi'an a paax.
Anda ke njom a laamitna?
Andaam i paax.
Anda ke njom a laamitna?
Bilaay, xam naa lépp.
Njom a laamitna waxey fi'an?
Waaw, maa ngi koy def bu baax bak Serigne Touba Mbacke, waaw.
Kaaga jega. Waaw, sama gars yi, mu ngi noonu ngeen dégg seen fi mu départ si mbapat ba fi mu yegg si tey. Nga dégg mu ne doomu séeréer la, deret bi mooy daw si moom. Waaw gars yi, pour ñuy seetaan ñu bàyyi xel rek, nekkul dañoo dégg séeréer kese, xeet bu ñu dem rek mën nañoo wax la fa nekk. Waaw, dañuy di nuyu ñëpp nag sax. Ñu ñëw nag si lutte avec frappe, sa premier combat arène, yaa kan la, ak kan moo ko tëgg, at fan la woon?
Waaw, lutte avec frappe bi mooy jour combat Soundiata Kewel boo moo nekk sama premier combat, man ak Boy Diagne. Boy Diagne war nga koo xam.
Bu Bargny bi.
Bu Bargny bi. Boobu moo nekk sama premier combat. Waaw, boobu laa mujjee bëre. Waaw, man ak Boy Diagne bu mbedd Fass.
Sa première sortie, nan nga génnee fii?
Waaw, dama génn fii, sama grand yi ni dooleel ma, ay ñoom Kaasa ak Serigne Touba Mbacke. Waaw, ay ñoom Mezzo, ñoom Papa, gars yi yëpp toog, mafia bi dooleel ma woon Serigne Touba Mbacke. Waaw, dem Yàlla nag suturaal ñu. Yeah.
Xam nga génn, ñaari génn am, bi nga génnee di dem mbapat at bi nga génnee sa première sortie arène, koñ bi lan nga fi bàyyi at bi nga ñibbisee?
Waaw, koñ bi li ma fi bàyyi mooy comme li ma fi daan bàyyi rek, ndax man depuis mbapat ba léegi, man nit ñi, man ni ñu ma toppee arène noonu la ma daan toppee mbapat. Moo tax man génn mënu ma jaaxal. Ma ñoom xeebaluñu ma, xeebaluñu ma dara ba Serigne Touba Mbacke. Waaw, xeebaluñu ma dara. Su ma jugee sam-sam bi yëpp jug topp sama ginnaaw. Waaw, loolu nag lañ ciy sant Yàlla bu baax.
Sa premier combat, arbitre ne la ndax pare nga, sifflet bi moo leen boole, moo leen di tàqale. Foofu ci biir géew gi, sa xel desul ne lii mbapat la wala arène?
Non.
Boo yoo xam ne seen premier combat yaakaar ne mbapat la de, ba coup bi bu mu nee taj lañu soog a xam ne ñu ngi si.
Non, demeewul noonu sax, ndax fii rek Sam-Sam tey boo fi juddoo, bu laajee xeex da ngay xeex. Xam nga ñun dañoo fooyee lu nekk, moo ñu xeex ñu mënuñoo jaaxal. Ñun dañ daan xeex sax te kenn duñu fay. Kon tey bu ñu demee comme bay xeex ko ñu ñuy fay, loolu amaan dañ koy sante Yàlla quoi.
Fay xeex bu ñu lay fay moom bokkul.
Noonu la demee, waaw, mais xeex ñu ne suñu yëf la, waaw.
Waaw, jël leen ko yéen kese, moom moomuñu xeex.
Waaw.
Yow jël ko, dégg nga, bul ko jox booy de, yow kese jël ko.
Waaw, dëgg la. Waaw, su loolu wees tam di sant tamit sama grand bi toog ni Géej Fay, kii sama grand la. Waaw, ay booy yëpp ñi tamit, waaw, ñooy waa mafia bi Kaasa. Kii tamit amul tamit lu muy daj tamit si man bak Serigne Touba Mbacke. Waaw, Kaasa téer la quoi. Bilaa kii comme ñëwalul rek mooy loolu noonu.
Man ñaawla guma, moo tax man maa xam.
Non, sa waay, non, yow dalay ñëwal, loolu meettiwul.
Léegi arbitre sifflé na sa digganteeg.
Waaw, sama diggante ak Boy Diagne. Waaw, arbitre dafa sifflé. Waaw, léegi nag man ma dox si kawam, ñu xeex. Xam nga léegi bu ñu dawee xeex noonu, daw jàppante.
Ngeen xeexee, ku njëkk a remise?
Ku njëkk a? Non, moom moo ma njëkk a dóor. Man arbitre dafa sifflé, mooy loolu. Moo ma njëkk a dóor moom, ñu waxante dëgg quoi. Saa ma njëkk a dóor, xam man tamit mooy loolu, man du ma reculer, ma dox si kawam.
Yow arbitre dafa sifflé rek nga yoor, yaakaar ne mbapat nga nekk.
Non, yooruma de. Mosuma.
La sa xel mi dellu si ne yaa ngi si lutte avec frappe.
Non, dañoo xeex, dañoo xeex ba père Birahim sax muy naan lii nii yéen ñaar xanaa dañ ko signé woon. Après si laa ko waree quoi, daw noonu Sadio ko tegal ko 16.
Kon lamb da ngay war.
Waaw, da ngay wor. Non, man du ma xeex gaynde, xeex wi nii du sax quoi.
Kon sa xeex ngay def nii kon ut buntu la.
Billaay wallaay, pour buntu la rek. Te bala nga xam sax instant yii bëreegu ma sax, loolu noonu sax du dara ak Serigne Touba Mbacke.
Première sortie nga am ndam, nga ñibbisi.
Waaw, ma ñibbisi. Waaw, ñu teeru ma. Billaay, ma waroon a bërewaat sax, waroon naa bërewaat man a Caatu Piol.
Caatu Piol ban?
Caatu Piol bi si combat Birahim de beneen lañ waroon a bëre.
Caatu Piol benn.
Caatu Piol benn mu ruux dem jëli Tapha Tine. Moom su dégloo man dina xam li may teg nii bu baax. Caatu Piol. Waaw.
Dalaa daw dem jël Tapha Tine.
Caatu dégloo ma, Caatu Piol laa wax nii, xoolal ndaama la daa am fu mu dégloo audio yi, may su ma la tàncee dama lay koŋ ba nga wàcc. Xam naa loolu ko ruuxloo.
Léegi waxal ak moom.
Waaw, Caatu Piol mu ngi may dégg.
Moom kay moom mu ngi lay seetaan.
Waaw, noonu la demee nag.
Tey jii boobu ak léegi waxaguñ la adversaire.
Booba léegi nii waxaguñ ma adversaire, mais.
Am na ñoo xam ne nag ñu ngi sa xel, ñoo xam ne war nga bëgg bëre ak ñoom.
Waaw.
Wax seen morom nag.
Instant bii nii Petit Tigre bi sax bu ñëwee ma jël. Petit Tigre dañoo war a may chance Petit Tigre. Non, Petit Tigre bu Faas, Petit Tigre bu mbedd Faas, waaw.
Petit Tigre lim yow benn combat mu la may chance.
Non, waaw, mais ñun dañuy mobiliser tamit ay xeer te dañoo bëgg rek nag dem si kaw.
Mbër, respecté sa supporter.
Barki Serigne Ba Mbaye, Petit Tigre su ma ko jàppee wàccee ko du yàgg sax.
Nga nekkul gars yi dañu laa déy ci suuf ndekki bu baax moo tax.
Non, Petit Tigre man moom du laamu sax amaana moom.
Maa de contre la ñu ñaar. Li tax arène bi li fi nekk si mbër nga ciblé Petit Tigre na la may sax, ah, règlement de compte la.
Non, si lu ma Petit Tigre kese de, Petit Tigre kese nekku fi mbër. Xam nga, mais daa
jaar ak yéen tax daa am fu mu jaar ak yéen.
Non, Petit Tigre sama grand ko mujjee daan, Modou Baye Fall. Modou Baye Fall ko mujjee daan.
Léegi nga sa gannaaw daan ko, léegi nga ne gannaaw mu àll xiir gi.
Waaw, noonu la fay demee rek, ndox du bàyyi yoon.
Te boo joxee Petit Tigre cër nag.
Xaa déggal wala tey kuru Petit Tigre sax mooy loolu.
Tey jii am na ñoo xam ne nag tey jii benn combat lañ def, benn combat nga def, sa say morom lañ, ñu ngi si làmb ji.
Waaw, bëri na. Yow xam nga leen, yow limal ma si ñooñu.
Yow yaay lekk avance, man lekk ma avance.
Waaw, man ragalu ma si kenn.
Man am ma sax licence 40 sax amoo.
Billaay walaay, lijjantiwu ma si kenn. Man ku ñëw baax na, man noonu laay joobee.
Yow si làmb, yow benn combat nga def, benn victoire. Franc Mbeur benn combat def, benn victoire. Bouba benn combat, benn victoire. Cheikh Siteu moom am na combat. Boy Jaxaaw def deux combats, benn victoire, benn défaite. Ñooñu yéen ñooñu.
Waaw, ñooñu nañ ñëw. Loolu bala moo neex soo ñu def ko tournoi. Waaw, mbëri nga fi séeréer nii yëpp. Bak Serigne Touba ma defaral leen.
Franc moom neen dafa aay si benn booy.
Kala Franc.
Dafa aay si booy.
Dafa aay si booy, waaw, mais nag du man. Du man de. Bak Serigne Touba.
Ba ma ko seete mu ne ma Idi, ma mu ne ma dama aay si booy yi. Ma ne ko booy, mu ne ma booy yëpp, rawatina booy yi am benn combat.
Xanaa déggoo lu ma la tegal, xama déggoo, xama olof yaa dana waaxu gileem xaju si pantere. Waaw, mais booy nag xam naa ko ñoom après dañuy comprendre. Mais gars ñun defaguñ dara si làmb, barke Serigne Touba Mbacke, te il faut gars yi jël ñoom lu ñu wane.
Pour ñu jël la nag, il faut nga ne dañ ma jox diw at diw.
Waaw, mbëri nga fi tudd nii, man du ma tudd tur. Benn kenn laa fi laaj tur muy Petit Tigre, moom laa fi laaj te daa am nu mu fa demee, loolu moo tax ma soxla ko.
Mooy li ma la xëy, Petit Tigre dafa am lu ngeen seq.
Waaw, Petit Tigre mooy loolu su ñëwee, waaw, yaa am gën a xam. Waaw, Petit Tigre mbedd.
Bu neex ba.
Gaa yooyu.
Man damay xalaat arbitre sifflé nga ñëw ñu lay toggal ruy.
Non, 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 du demee noonu sax gaynde gi.
Petit Tigre man.
Bak Serigne Touba Mbacke.
Waaw, dañ laa déy si, dafa am lu ñu la déy si Petit Tigre. Non, déy ma ko rek, dafa am lu ñu la déy si Petit Tigre.
Non, Petit Tigre man déew ñu ma sax dara. C'est que man, c'est que xam lu jàpp Petit Tigre maa moom dafa bokk si yoon bi quoi. Dafa bokk si yoon bi. Loolu mooy jàpp bi, waaw. Instant ku bokk si lim bi rek.
Laale nag sa mag rek. Dafa bokk si course bi.
Noonu la demee nag.
Yow bu daa doon sa mag sax nga xaw a mën am loo, sa mag moo ko daan nga wala sax.
Non, non, daa am lu tax. Daa am lu tax quoi, daa may rumeur doon daw si suuf si ay booyam.
Lu ma la wax dañ.
Waaw. Noonu la fa demee nag quoi. Même tamit Petit Lo, Petit Lo amul combat. Petit Lo, Petit Lo, waaw, nañ ma ko jox, mooy loolu noonu.
Waaw, comme laale woon ngeen ñaari yoon.
Waaw, laale na ñaari yoon. Beneen bi dama kaa zongale parcelle. Bak Serigne Touba Mbacke. Beneen bi dama ko faax mu rëpp.
Dalaa song.
Waaw, par action, waaw, ma faax ko mu rëpp. Moom bu siiwiree moom, waaw, xam naa moom dina xam kii wax ak moom. Bak Serigne Bamba Mbacke.
Léegi nga soxla ko nag si lan, lutte avec frappe.
Waaw.
Doom kooku bàyyi ji fi ñu toll nii.
Non, loolu dara, man baajeeg ñëpp laa si yemale. Modou Lo moom ñuy wax yàgg yàgg dañuy laale. Bak Serigne Touba Mbacke.
Loo liggéey doyut.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw.
Loo liggéey doyut.
Waaw.
Modou fi mu toll nii.
Yaa ñu faaluñ loolu, ñu Modou Lo ñu fu mu mënti toll mooy loolu. Licence a dagg ñu dagg suñu licence. Te yàgg te yàgg yàgg dañ koy fekk si kaw, te garab si kaw lay fekkante, te bu soobee Yàlla mooy loolu, ñu ngi si kawam. Tey doomu banlieue lañ ak Serigne. Billaahi. Taabaruñ loolu, loolu la demee rek.
Waaw, sama gars yi, mu ngi noonu nga dégg li mu fi wax, xale yi mu wax na ne jaadu na si diggante moom ak ñoom. Ku si mel ni Franc, ku si mel ni Boy Jaxaaw, ku si mel ni Bouba, xale yooyu jaadu na. Waaye moom nee na Tigre, Petit Tigre bu mbedd Fass la gën a soxla. Petit Tigre, règlement de compte bi nag yéen ñaar la, man sama yoon nekku si. Am combat boo xam ne dañoo bëgg nga xaw ñu see dimbali tuuti rek, wax si tuuti. Modou Lo, Ama Baldé ñu war a jàkkaarloo mardi.
Waaw, Modou Lo, Ama Baldé. Waaw, làmb jooyu moom làmb la rek comme làmb yi. Waaw, mais di ñaanal Ama, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, Ama Baldé, yàlla na ko Yàlla may ndam. Man Atelier Jules Baldé laa doon joobee, moo tax. Atelier Jules Baldé tali bu mag fa laa doon joobee quoi.
Combat bi fan la war a mën a yóbbu Ama Baldé?
Waaw, Ama Baldé bis moom mënul kii si moom quoi, ndax fi mu ko war a yóbbu tamit sori na, Ndax Ama instant moom nekkul roi des arènes, te lamb ji su ko daanee, xam nga, kon lamb ji kon il faut mu jaral ko quoi pour daan Modou Lo. Yeah.
Ñoom ñaar, est-ce que mën nga ñu wax adversaire yi leen boole?
Ñoom ñaar, adversaire yi leen boole.
Waaw, parce que tey làmb boole leen.
Ah, Papa Sow. Modou Lo bëri naa Papa Sow, kii bëri naa Papa Sow. Waaw.
Ak kan?
Si làmb ji. Non, bàyyiwaat ma xel moom beneen adversaire bu leen boole.
Ñoom ñaar Dañoo dugg Fass, am fa ñaari ndam. Modou dafa dugg daan Papa Sow, daan Balla Diouf ci benn ngemb. Ama Baldé dugg fa daan Papa Sow, daan Balla Diouf ci benn ngemb.
Dëgg la, waaw, kon làmb leen boole, làmb leen boole.
Làmb leen boole.
Waaw.
Tey ji avantage u Ama ci combat bi lan la bu arbitre sifflé?
Ama Baldé, làmb ji du làmb ji muy xeexee. Waaw.
Làmb ji muy xeex.
Du làmb ji muy xeexee. Na xaar sa waay andi xeex rek mu jóoloo moom la jeexal làmb ji.
Modou, làmb ji lan la ci war a indi?
Modou Lo, waaw, Modou Lo moom mbërum mag la, moom xam na moom lu ko arrangé te xam na tamit lu koy xaar. Mais Ama moom làmb ji moom rek daf ko jaral quoi. Waaw, amaana xam naa ne jaral na sa waay, mais tamit moom tamit jaral na ko.
Ñoom ñaar ñu laale woon mbapat.
Ñaar ñu laale woon mbapat, waaw, am nu mu fa demee, waaw.
Te si ñoom ñaar kan mooy favori?
Si ñoom ñaar, ah non, foofu moom favori amu fa. Ku waxal, waaw, ku wax dëgg rek si làmb nii xam ne foofu noonu favori amu fa de.
Tax nga ne favori amu fa?
Ah, dama ko xam ne nag, xam naa ku nekk ñoom ñaar ku si ne mën nga daan sa morom.
Ki yor roi des arènes moom lan la kon?
Ki yor roi des arènes, ah, sa waay dafa soxla moom tamit, da koy jël si rek.
Est-ce que bu ko jëlsee lan la li mu fay fekk?
Ah, li mu fay fekk, waaw, comme li mu daan fekk rek si ay moromam, ndax tey làmb xam nga rek ku nekk tey da ngay waaj, ku nekk da ngay waaj quoi, ku si, waaw, ku si ñàkk tamit nekkul ne tey sa kii la quoi.
Combat bi séntu nga si kaaw?
Waaw, kaaw moom mën na nekk, moom mën na see am, dóor mu daanu moom mën na see am.
Ci ban côté?
Buñ xeexee, waaw, suñ xeexee.
Kan moo avantage dóor mu daanu si ñoom ñaar?
Wax na làmb ji, ah, ñoom ñaar ñëpp ku si ne mën ngaa dóor sa morom mu daanu.
Waaye am na koo xam ne moo gën a avantage xeex.
Modou Lo moom làmb ji moom xeex la si yaakaar, su paasee xeex moom mooy loolu.
Kon su ma déggee sax Modou moo avantage si xeex.
Moo avantage xeex, waaw, mais Ama moom fu mu jàppee Modou Lo làmb ji jeex, loolu maa la ko wax tey, waaw.
Comme li ñu cërale woon si waxtu, ñu ngi si càppandaw émission gi. Tey sa kàddu gu mujj looy tàggatoo ak tamit say supporters loo leen di wax?
Waaw, sama kàddu gu mujj, waa di santaat rek, di sant tamit sama grand yëpp, di sant Modou Ndiaye, xam nga, di sant ay ñoom Ali, ñoom Mamba, ñi nga xam ne fekk nañu émission bi, ay ñoom Këbëk, waa kër gi, ñoom Fatou, sama yaay Wara Sarr, maa ngi koy sant bu baax, sama ñoom Badiane Ndiak, ñoom di yaay sant, xam nga, di sant tamit sama ñaari waajur, waaw, Yàlla yàggal leen fi, ak sama maam bu génn àddina, sama maam góor, sama maam jigéen, ñooñu tamit gën nañ ma remarqué, wala Serigne Touba Mbacke, di leen ñaanal bu wér a wér a wér a wér, waaw, fi ñu jëm gënal leen fi ñu jógee, billaahi, ñaan Yàlla oyofal suuf seen kaw. Di santaat tamit nag sama gaay yi nii ñëpp toog, ku si nekk sa tur ak sant, ndax lii tey yombul quoi, xew waa woo nit ñi ñëw ñu toog, xam nga. Waaw, di bëgg di sant tamit rek nag sama grand bi tamit géej, barke Serigne Touba Mbacke, maa ngay sant bu baax, ndax moom da siy jàpp tamit si côté bu ne, ay ñoom Kaasa Amet, ñoom Sey Taranga, waaw, Mbaye Tos, ñoom ñëpp maa ngi sant, waa Allo Mbaye Daaru, sama grand bi ak Serigne Touba, Gori Diagne mooy booy may toog ci mukaay nii, ay ñoom fils Ous mooy loolu, Issa, billaay, Kaasa tamit ko moom tamit dama koy sant bu baax, ndax moom samay làmb lépp moom la, barke Serigne Touba Mbacke, lépp lépp Kaasa la, billaay wallaay, ay ñoom Mambay, ñoom Mo Diop, waaw, Baye Serigne Ama sama fils, moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant tamit Sam-Sam gi yëpp ak waa écurie Jali Birama Thior yëpp, di sant mbër yëpp, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, waaw, bi dee ñun mbëreek mbëri rek jab amul quoi, waaw, di ñaan ñun ñëpp couleur Sam-Sam la nag, moom la ñuy défendre, waaw, nañ bokk ndey bokk baay, di ñaanal Sana, dafa am combat le 10, Yàlla na ko Yàlla may ndam, mooy fils de Jali, waaw, di santaan ñëpp daal, yéen ñi tamit di leen sant quoi, waaw, ndax lii tamit yombul, ñëw tamit jël si mbër mu ndaw ñoo xam ne tey defaguñ dara, xam nga ñëw tamit jël si leen. Côté boobu tamit ñu ngi leen si sant bu baax, di sant tamit sëñ Bassirou Ndiaye sama ndijaay, Ibra Faye, waa Touba Guédé maa ngi sant, waa Mbacke, ñoom ñëpp dañuy sonn sama combat, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu lay remercier bu baax a baax nag, di wax nga gën a góorgóorlu, xam ne yoonu làmb des na lu bari, nga gën a góorgóorlu bu baax a baax. Sama gars yi nag di leen wax ne le 10 jarul fàtte de, Fallou Ndiaye la, Ndiaye Production teg mise bu doy waar, war see décorer kullu kuy séeréer nag, nen Fallou Ndiaye neen da lay décorer. Kon um leya leŋ rek fogole seereer, Fallou Ndiaye o ɓiy nuun, o ndeɓ nuun, o ngentan nuun, ten xooytu mban le 10 mam arène nationale, a doon mise fa andoona yee mosee jeg na njom, a doon ref million 5.
Xooya pir ke fop, oxu na leya kaame rek Fallou leye a xooyang o gar damtin no njom ne, yaam ka décorer a sereer to o ɓiy no sereer o décorer anga leŋ rek décorer a fop. Kon sama gars yi, Fallou moo wax loolu. Fallou nee na mi ngi leen di woo yéen ñëpp nag, di leen remercier, waaw, di invité ñëpp nag le 10 kan Ndiaye Production cey le 11 Sëñ Modou Niang boole ay xale, boole ay ndaanaan. Kon nee naa leen làmb ji fi ñu toll nii ba ñuy um koor, chaque jour làmb la, chaque jour. Tey nag lu ma fi def rek, mbëru chrétien yi ñoo ko moom. Su ma nee mbëru chrétien yi nag, bàyyiwuma kenn. Bébé Guy gi ko Mor Fadam, Armée 2 bu benn bara ñu koy wax Jean, ku si mel ni Franc mbër numéro 2, Franc 1, Val Karari, boo yooyu nekk si làmb tigoo xaritu yaayam. Waaw, ku si mel ni Boy Bissau bu Tivaouane Peulh, waaw, Liis Laurent, waaw, bépp mbër boo xam ne chrétien nga nekk si làmb ji rek, Unca bu Malika mbooloo, maa ngi lay may émission bi. Di Serpent Noir Grand Yoff mbooloo, waaw, xale yooyu, Paul bu Daaru, Paul Maurice, Elisar Bicol, waaw, ndaanaan yooyu maa leen koy may bu baax a baax baax a baax. Tamit dina wax rek mbaam gàtt na waaye si jur gi la. Waaw, di nuyuwaat ñëpp dina ma sam. Waaye cey suba, suba dafa mel ni ñaara am, suba dafa mel ni ñaara am. Dañoo woote arène nationale, woote gaal gi. Hee, kenn du ko lijjanti. Fii dañoo teg 4 millions, fële dañoo teg 3 millions. Cey cey cey, man nga yaakaar ne du ma uti carte d'identité, jéem a uti licence ba xam, jéem a wàcc ci làmb ji quoi, ndax xam naa ne ambër loolu fay na prix de.
Waaw, nice la, mën a nekk.
Di nga wàcc suba?
Non, tomorrow mano instant bi simple bi renouvelé gu ma ko nag quoi. Voilà, dama jóge woon si tawat temps yi, loolu moo tax.
Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu di dee beneen émission ak beneen champion fii si SBT. Yàlla mi borom jàmm nag, sax ku mu jàmmoon nga am jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm, ndax garab bu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex ak tey si Alaaji Maas doxal ñu dem.